Leer gi ci nekk du sax benn. Doo sama nawle, doo sama référence. Li ma la mën a wax nag mooy yow nga toog xas nit ñi, ku la xas nga ne ku tudd sama tur ma yóbbu la police. Yow sa baay moo moom police wala yow sa ndey moo moom police? Droit bi nga am ci réew mi moom la nit ñi am ci réew mi. Jamono ji fi nekkoon ak jamono ji du benn. Jamono yi kii la ñu nekk, Sonko ak Jomaay. Droit bi nga am yow ci police bi moom la ñëpp am droit ci police bi. Yow da ngay taxaw xas nit ki ne bu ma tontoo ma yóbbu ko police. Yow téye kii, yow yaay kan? Ba pare ngay wax sa kanam gi di saxaar, ñu mel ni église moo toog ci kaw plateau bi. Yow booy waxati da ngay fatt parce que da nga war a teg kaasu ndox. Man ak yow du combat. Nee nga xale bi wax ci internet bi maa leen gën a vulgaire, maa nga yow vulgaire ndax laabaguñ la ci plateau. Man fii ma toog bu ma neexee li damay day ñu laab ma kon reewoo. Xam nga lu ma bëgg? Que ça soit la première et la dernière fois ngay toogat sa plateau boobu di ma tudd. Man loo pare pare naa la ko. Gis nga yaa ngi doon dégg groupe bi ñu doon wax te sa ndey maa jiite woon contingent ba. Kon xam nga ni yow reewoo. Comme yow sa famille ñëpp dañ laa bu tëtti ko sànni la ca mbalit ma masama ak man mii. Xale mag mu réew day moytu xale bu réew a réew a réew ba day ci ay tànkam. À partir d'aujourd'hui laa la wax, tey tey na njëkk tey na mujj tey nga toogati sa plateau di ma tudd. Man dama laa suur àdduna ak àllaaxira. Ndax xam nga lu tax ba nga ma xasee ne ma man baadoola bu Yàlla teral laa, looloo tax ma tontu la. Kon démb boo toogaatee ci sa plateau ne dangay rafetal wax ji, waxoo dëgg. Yow rafetaloo wax ji. Yow yaay kan? Yow foo toj? Yow doo xool ci sa nawle journaliste yi. Dégg si maire bi mu gaañoo, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaree ko àjjana. Àddunaa ko jooy, ñëpp di bërëngu. Yow boo dee woon kenn du la jooy parce que sa ayib yu bon dong nga fi bàyyi. Dégg si maire bi mu génnee àdduna, gis nga ki ko toogal ci plateau bi, dama fàtte ni mu tudd, mooy ki nga xam ne buy wax nit ñi dañuy kontaan ndax réewam da nga koy gis. Duñu wax lu ñaaw, duñu xas kenn. Mami mi nekk TFM da nga ko dégg muy xas doomu aadama yi mbala muy wax lu ñaaw. Biisu ngoone, biisu jagana, tukulóoru jigéen ñi, dangaa mës a dégg muy wax nit naka sudul noonu wala muy xas doomu aadama? Yow rek laa gis ci journaliste boo xam ne bu ñu nee journaliste ñëpp tudd Yàlla ndax sa jëfin ju bon, sa bonaay, sa wax ju bon, doo seddal nit lu baax, iñaan nga, bon nga, soxor nga, amoo beauté. Maag yow soo ñu xoolee sax xam ne suñu kiraame yi duñu benn. Yow amoo beauté, yow pirig bëggu la, watu bëggu la, nga mel ni pengowe. Yow amoo beauté. Man ak yow duñu combat. Li ma bëgg nag mooy boo reewee maa la gën a reew. Lu toll ni tarafatal ay ni laa la wax. Dégg nga dangaa vulgaire, mën a wax, mënoo wax, dangay jàng, maa la dàq wax. Man damaa am lu may sédd muy sama famille. Te yow boo reewee du ma sédd kenn, damay jàkkaarloog yow. Boo nee benn ma ne la fukk. Man amatuma lu may perte. Nàcc naa, nàccaat, nàccaat, am naa ñetti doom, amatuma lu may daw. Man soxlawuma warugal, soxlawuma ku ma takk. Li ma bëgg nag mooy nga régler sa bopp te pénge sa bopp, def ma comme ni ma la def. Man boo ma xoolee ba ne bëgguma la, xale bi dafa réew, dama lay xool ba ne la ca këccët ma ca. Bu dee nag yow sa baay moo moom police ba, tey sama convocation na ma fekk fii. Yow yaay kan ba dangay wax ci nit ñi naan damay xaar ku wax ak man ma teg la ci yoon? Yow kan moo la nawloo? Man doo sama nawle, doo sama référence. Ngeen jéggal ma ci wax ji. Mosali dama la ñamali rek, mosali gi ñëwagul. Maay xaar nag ba nga reewaat ba toog ci man sa digganteeg nu mu tudda ci stage Modou Fall, yéen ñaar la bu yeboo ngeen rayante. Yow bon nga, soxor nga, kenn du baas, kenn du takk or, kenn du sañse, kenn du jàng, kenn du def dara. Lu waay def rek yow nga toog. Lu baax man ñaata yoon laa def lu baax ci réew mi? Est-ce que mës nga cee wax? Bu ma takkee or nga wax, su ma soloo nga wax, su ma demee nga wax. Yow kii espèce de ingrat. Waaw kay, léegi nag suñu paree ci loolu dañuy ñëw ci Bijou Ngoné, Bijou Jagana, sama waa ji. Journaliste bari bokkul. Man duma ne kenn Yàllaa ngi nii te seenu ma ko, ku ma yëgul duma la yëg. Bijou Ngoné jour bi mu ñu invité plateau maa ngi ndayaa ba invité plateau maa ngi ndayaa ba invité plateau maa ngi invité plateau maa ngi ndayaa ba bu waxkat. Ndax tey dof yi mu doon valoriser tey ñoo yore Sénégal. Xam nga lu tax ñu yore Sénégal? Ndaw yi tey ci ñoom la ñuy koppi.
Bijou Diagana nga baax, bari valeur, am personnalité. Joyeux anniversaire rek ngay dégg ci réew mi. Happy birthday, longue vie ci yow. Loo dund doyut. Nga diiñ, am personnalité. Duma fàtte bi nga ma invité confrontation la ñuy wax, xaw ma confrontation. Dafa am ñu bari ñu ma woo ne ma bul dem. Bijou Ngoné boo demee lii ak lii la lay def. Ma ne leen Bijou Ngoné du Yàlla du yonent bi, damay dem. Gis nga bi ma ñëwee ci fi ngay xamee ni yow nit ku baax nga rek, bi ma ñëwee ci sa plateau yow Bijou Ngoné ci laa tàqee ba samay santun jamono Yàlla tey jii. Man damay wax naan carrément 2S bokk na ci victoire yi ma am, li ma victoire yi ma am yëpp biir 2S laa ko amee. Nga bari valeur yow Bijou Ngoné. Yow boo bu sa at dellusee nit ñi di la jouer happy birthday, longue vie ci yow, réew mi day daal di daanu. Ndax am na journaliste boo xam ne bu doon anniversaire tey dina mel ni dëj. Mi yaa gisee li ko yëngu, li ko jugloo yombul. Bijou Ngoné démb loolu ngeen gis noonu yëgu ko.
Boo sangoo saabu ba pare.
Loolu ngeen gis noonu Bijou Diagana yëgu ko, yëgu ko fenn.
Loxo.
Man seen waa kër yi ñoo ma woo dem luyee ji appartement, defar appartement, meublé ko. Moom dañ ko nax indi ko ci appartement bi, daal di koy defar joyeux anniversaire. Bi ma fa gisee dafa tiit soke.
Boole nga gome sa yaram bi diw ko ci.
Nga baax, bari valeur, am personnalité. Man Bijou Diagana ku ko bëggul bëgguma la. Ndax xam nga lu tax? Moo ma def nu mu deful kenn. Nekk nit ku am personnalité. Ba nga ñuy dajale ñëpp dañ ne ñii ngay dajale dof yi, tey dof yi ñoo téye réew mi. Xam nga lu tax ñoo téye réew mi? Ñun ñooy liggéey.
Boo sangoo ba pare.
Joyeux anniversaire, longue vie ci yow. Loo dund doyul, dundal ba say may di baawaan. Man kenn du ma dóor, kenn du ma saaga. Ku may xaar ci sa kër di nga ma namm, ndax dawuma kër kenn, àbbuma kenn yére, kenn xamaluma dara. Je m'en fous de ça. Réew mi xas yëpp dégg naa ko. Man ku ma xas safuma. Man ñàkk jom dama nit ñi dañu naan dama ko ruy naan, man dama ko sangoo. Ndax boo ko ruyee naan mën nga ko demee duus. Man dama ko sangoo, kon dara safuma. Nga nekk nit ku baax, nitu valeur. Su ma tëddoon ba xaaju guddi ñu woowaat ma surprise u Bijou Ngoné, damay jóg. Ndax nit ku baax nga, nit ku am valeur nga, nit ku am personnalité nga. Réew mi da nga fiy liggéey ba gaañu te Yàlla na yéex, te nit du la fi waxal dara lu ñaaw. Mën nga valoriser say nit. 2S bu ñu amee deux, bu ñu amee beneen at, yaa ngi seet koo war a jël pour yëkkati kotam, yaa ngi seet koo war a jël pour nit ñi xam ko. Xeeboo kenn. Bijou Ngoné nopp garmi la yor, yor bëti garmi, yor xooli garmi. Su toogee day seet lu rafet mu di ko def, lu ñaaw day sànni ci xaj. Kon jéem leen a roy ci moom. Journaliste tamponné kase, lan mooy tamponné kase? Yow dañ la kan kan ak kan lañ fi tamponné kase, te nit ñaa ngi toog di liggéey seen liggéey boobu ba léegi.
Nga comprendre, moom dafa ubbi site bu bees. Fi mu toll nii dafa bëgg visibilité ak ñu ko seetaan.
Waaye visibilité bi mu bëgg man bëgguma ko. Xam nga lu tax? Visibilité wax bu ñaaw man bëgguma ko. Sama place bi bu ma ko ubbee damay yëkkati benn buzz bu rëy rëy, mais pas ay visibilité ñu lay fàttali sa démb di wax n'importe quoi.
Moo tax muy lay boppam. Waaw, loolu site boobu kese moo tax.
Comme da nga réew da ngay dégg ay xale yu réew. Xam nga yow réewu mag nga réew, réew yu njëkk ya. Ñun réewu xale yu tooy lañu réew, ay day yu tooy lañu réew, ñun noonu réew. Boo yow réewoo sax, boo yow réewoo, yow bi ngay réew boobu suus amul, volet amul. Te xale yi léegi réew naturellement la ñuy réew. Yow réewoo, li ma la wax du deñ, dayogoo ci sa plateau, kon réewoo. Barki Seydina Muhammad réewoo. Mana Yàlla na ma Yàlla musal te may ma gudd fan ak wér gu yaram. Li ma Yàlla teel a may man doom moo damm sama moral. Mais àdduna juróom-ñaar nit gënuma cee réew, nit gënuma cee am inspiration bu vulgaire. Yéen bu ngeen xoolee xale yi jaar ci man, man bu ñuy direct di wax ay bal damay tegle sama tànk di reetaan parce que maa leen ko nàmpal. Man dama vulgaire tellement que du lu nit, du nit loo xam ne sax da nga koy tiitaroo, parce que vulgaire du lu rafet, jekku rafetul, jàppul jigéen. Mais nag léeg-léeg nga sangu ci ba set di tooñ, bëggoo ko wax ci yow, te ku la wax nga ne dama koy yóbbu police. Yow yaay kan? Tie kii soo yóbboo nit ñi police, avocat ngay jël, te nit ñi Yàlla may na leen doole. Bu ñu jëlee avocat da ngay dóor ci, da ngay dóor 30 avocat, xale yi dóor 100 avocat. Te police bàyyi kenn moomu ko, dëgg moo fa am. Police bi daan luubal ak di wax ak di wax n'importe quoi, loolu amatu fi. Lu leer nañ ñëpp am, lu leer la ñuy teg ci table bi. Maa ngi jéggalu yéen ñëpp.